Asalaamaaleykum, man Wally Ballago Seck, Yàlla xam na ne maa ngi seetaan Infos Rewmi.
Hello everybody, c'est Astar, yaa ngi seetaan Info Rewmi.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa diaspora. Man Bambaly Seck, maa ngi seetaan Info Réew Mi. Waa Info Réew Mi sàcc nañu sama xol bi de.
Info Rewmi salminima, salminima.
Man Oumou Sow, maa ngi seetaan Info Réew Mi. Ay xibaar yu doy waar, xoolal xale yu xarañ ñoo fi nekk, macha Allah. Info Réew Mi moo koy bom.
Info Réew Mi, naka réew mi, kontaan naa ci yéen.
Waa asalaamaaleykum, man Penda Guissé, maa ngi seetaan Info Réew Mi. Wax amul dara amul.
Parce que information dafa baax ci réew te nag ay bandi ngeen.
Loolu nag Sénégal yi nañ dellu si seen diine, seen ngor, seen jukko, seen melokaan. Mais ñu ci bari itam dund àdduna gu metti gi moo leen ko gën a def, ndax gis nga ko ci jigéen ñi, Yàlla ma Yàlla baal, ñu ci bari fi ne ñi jaay seen bopp di tedd di ko dund ci la nekk, ndax ñenn ñi sëy nañ tas, amatuñ luñ jàpp ca seen kër ndey ak seen kër baay, xajunu fa, mën nu faa dëkk, ñu wut seen appartement, wut alaaji bu am xaalis. Alaaji bu am xaalis boobu itam yenn saa yi këram dafa mën def yenn yi, wala signé na benn jabar laa war a am, wut benn femme bu baax lu ko appartement, yenn saa jaarlu fa yeeslu bay ba xam ne yeeslu la doo ko jàll. Dëgg
ko. Yow Ngouda, mbaa daa am koo luyeel appartement?
Man nag luyeelu gu ba kenn appartement, mais dama ni li ma gis laay wax. Te loolu yëpp na bokk na ci tooñ Yàlla, bokk na ci mooy Yàlla, bokk na ci yu bari yoo xam ne tam war nañ xalaat na bisi penc day ñëw, jéggi siraat day ñëw, ca bisi penc tam Yàlla dana laaj te ñu fi nekkee woon. Man damay dénkaane, moo tax may Ngouda du waykat kese, ustaas la, comédien la, lépp la, chauffeur camion la. Ndax su ma neexee tey ma ñëw fi di raay raay di wax waxi tappale yoo xam ne Sénégal bu ko déglu du ci jariñu. Man dama bëgg a jàngal nit ñi, nit ñi tam ñooy seen bopp. Ku ci xam loo mën a jàngal nga baaxee ma ko, ma man cee jàng, ndax àdduna kenn matul, dañuy mott leen de. Mais loolu laal bari na fi.
Ngouda dafa am soxna?
Waaw, Ngouda am soxna, waaw.
Est-ce que nekkoo tam di jël si xale yi, Ngouda?
Non, jëlaguma nag, Yàlla ma Yàlla Waaw.
Mais di nga jël? Jëlagoo nga wax de.
Waaw, xam nga àdduna da ngay wax lu leer. Jëlaguma keneen, mais mën na maa jël, mais bu may jël.
Man waxuma la takk, jël takk keneen ne, ndax nekkoo laa di jël ci xale yi laa di dem ci appartement, parce que yow yaa wax sànq yaa nag dañuy dem si appartement yi. Est-ce que du yow kon da ngay dem si appartement yi, Ngouda?
Non, jëlaguma ca dugal ci appartement, mais nag Yàlla bu mu am.
VAR am na de.
Waaw.
Mosoo dem si appartement?
Non, mosuma dem ci appartement, wala appartement bu ma ci dem tam, bu ma ciy dem appartement sax mën naa caa dem. Mais bu ma ciy dem loolu lu ma yëkkati, man naa ne appartement tey ba nga sa appartement ñu am lu war a liggéey wala nga sama fan wala am lu seex yooyu, maa nag sama xarit te dafa ne man kese de. Appartement ku bi dem yow kese am nga yaa tooñ sa bopp. Àndal ak mbooloo ñu ne ci buntu bi, ñu dugg ci néeg bi, bu la bëggee soog nga yuuxu woo ñu ngi may rey. Man su ma nee appartement fekk fii jigéen, kii laay yóbbaale na ko taxawal ci bunt bi wala taxawal fii bokk.
Ah, taxawal ci bunt bi, lu tax duggul ba ci biir?
Yenn saa yi man na ma am secret ma wax ak nit, man na ma xaar ci bunt bi. Am na loo xam bu naree am man ci bi, ndax fi naa su naroon na am fi tey fii nekk nii, su ma yuuxoo man dana ko dégg, dana dugg. Mais bu dee man kese, man maa rey, man maa tuumaal. Gisoo fan yi appartement yi ak salon de massage yi, coow li ci am fan yi.
Waaw, salon de massage yi yaa ko wax léegi, nee nga kuy dem si appartement ba lay boo am ñoo àndal. Ñu gis ni nag ki nga xamante ne nii mooy Ousmane Sonko, de gis nga dem na fi di maase wu ngir faju ba am loo xamante ne dañ ko ci tuumaal. Loolu yow lan moo ci say kàddu?
Waaw, li ma ci sama kàddu mooy jigéen foofu tam am na fu ma ko mën a waxee ci lislaam wala ci ustaas yi, nitu diine ñi ngi may dégg. Am na foo xam ne fii jigéen ji moo lay sàkku ba pare taqal la, dafa am de sàkku la ba pare nag. Xam nga jigéen moo seytaane ca mën a jooy ca bari feem, ndax boo gisee jigéen mu seytaane ca bari feem mooy am na jigéen ñu lay sàkku ba pare nag taqal la jooy, man sama yaay yàq na sama fi, fekk ñoom ñoo la sàkku. Te góor gi dëgër na dëgër boo xam ne mënut a jooy moom. Loolu dam na ci am. Gars yi ñoo xam benn côté bi ci ñaari côté mën naa am. Kooku mën na la sàkku. Waaw, mën na la sàkku, mën nga ko sàkku, mais moom mën na la sàkku. Lin naan tam am na ndox buy génne ci yow, Ci la ñuy xool jigéen affaire yi. Am na beneen côté bu la nit ñi mën a andi le problème ca ndox bi génnul ci ndaw si nga sàkku. Am na fu mu mën a jaar moom ndaw si ba génne sa ndox boobu. Am na fu mu mën a jaar.
Waaw, fan la mën a jaar?
Ñun ñoo ay magam jëmu leen, ñoo ngi seet ay film porno, ñoo ngi koy seetaan.
Ngouda nga seetaan film porno?
Bañ a damay seetaan film porno, waaw. Dama koy seetaan. Xam la mooy seetaan. Waaw, dama koy seetaan. Xam la mooy seetaan, ñëwal.
Xam moo da ngay seetaan film porno, Ngouda bi?
Maanaam fekkee ne seetaanoo ko, loo xam àdduna. Da nga seetaan ba gis lu baax ak lu bon, nga jël lu baax bàyyi lu bon. Mais boo nee da nga gëm say bët, doo xool, sa doo daanu ci pax yi. Da ngay xool, nga xool moytu nag fi pax yi ne ak fi kàmb yi ne, loo tax ñu koy seetaan. Nit ki bu dee ci koy seetaan ci ñu koy porno yooyu, da nga gis fu ñu koy jàngalee, foo xam ne fii du sa kanam rek lan mën na jaar pour génn ndox boobu. Ndaw si nag mën na jaar Ousmane Sonko wala keneen feneen wala keneen ku du Sonko, jël ndoxam boobu ne maa ngi koy yóbbu ci douche bi, yu jox ko ay médecins yi ni gis nañu nangam, ci fekk na jëroon fa yëpp mën a.
Ndox ban lay yóbbu ci douche bi?
Waaw, dama ne boo sëyee ak nit, am na luy jikko ci yow di dem ci jigéen wala muy dem ci fi nga ko bëgg a demee. Ndox boobu nit mën na koo jël, utiliser ko, yóbbu ko feneen, ndax gis nañ sax ndox boobu nit di ko, tubaab bi ko jël di ko jaarale, di ko montel ay jigéen ban am ci doom ci sëyoog moom. Kon ndox boobu mën na jaar fu nekk. Foofu la la bëgg a jàngale àdduna pour nga xam ak tam ñuy déglu, ndax ay jàngalekat lan. Waxuñu nag Sonko rek la, mais ci àdduna bi ñëpp fu ni mën na am. Jigéen nag dafa am benn yonent boo xam ne bii, comme ni dal Sonko noonu, dafa am benn yonent boo xam ne bi jigéen moo ko def. Da koo woo ba mu ñëw ci néegam, mun ko def maa bëgg nga sàkku ma. Ndaw si, yonent boobu di daw, mu jàpp ko ci yéreem ci ginnaaw, xëcc ko, yére bi xotteeku. Ndaw si tuumaal ko. Bi demee ci àttekat bi, àttekat bi na ko: yow bu doon fekkoon ne ndaw si moo Yuusufa moo lay sàkku, xanaa sa kanam nga ngeen xotti yére, mais comme ci ginnaaw la, ma def ko ci ginnaaw, ñu xam ne kon da doon daw, ñu xotti ko ca loolu. Histoire bi noo demee. Mais jigéen moo bari pexe, pexe yoo xam ne tey bu la bëgg na indi problème, mën na laa indi problème. Mais góor tam mën na indi problème jigéen, mais ci jigéen la gën a gaawe, ndax jigéen am na ci ñoo xam ne pour ñuy jooy ak seen seytaane kenn attanu ko. Xool théâtre kat yi.
Mais loolu théâtre la.
Waaw, foofu laa bu jëm si théâtre kat yi ak série yi nga gis nii. Nit day jooy mel na dëgg la ci moom, sur dëgg ci, waaye fexe na man ki ma doon seqal wax ji ab théâtre kat la nag, ma laal ko ni rek man mu jooy. Su nit ñëwee gis rango ñaa wax na dëgg, te fekk na dara ñoru ko ci. Te nit ku gis rango.
Yow tamit loo fa wuti woon kon ba ñu tuumaal la?
Mais xam nga boo ne damay faju, ñu ni fii fajo ko tax a jóg, am nga droit faju, ginnaaw réew moo ko daganal, joxe ay kii di wane am nga droit faju foofu, génne kayit boo ne am nga droit massage, xam nga am licence xanaa. Kon am naa droit ñëw fi, mais ci droit bu mu am droit ñëw fi, mën naa laa sàkku, mais itam mën nga maa sàkku. Ñaar yooyu nag lanoo xamul nag, ñaar ñu wër garab la ca fekk woon départ bi, kenn xamul kan moo jiitu, fa la wax ja nekk. Ñaar ñu wër garab fekk woo départ bi, ku ne naan maa jiitu, nan ngay def yow? Wala maa tëjoon ci néeg bii, nga génn yuux, ma génn yuux, nga ma toj sa nopp, ma yaa toj sama nopp. Léegi ci biti pour mu àtte du yomb. Ñoom dañuy def aar ko, ñoo xam ñoom. Waaye daal nañ ci gën a teey ca xam ne man dem naa kaso, man tëj nit tam lu metti la nag, tëj doomu aadama ci kaso bi ci lu leerul wala ay defe naa wala yaakaar naa wala àq jooju metti na lool, ndax man def naa kaso, def naa fa 14 jours ci kaso bi 100 mètres. Xam 14 jours def naa ko 100 mètres.
Ñaata jour? Loo defoon bañ téye la?
Waaw, sama oto laa yoroon, benn gendarme jël sama permis ma fekk ma conk ah may àgg conk, ma mbëkk benn porte université bi, gars yi jàpp ma na may en sa permis, benn gendarme moo ko yóbbu conk, ñun ma doo ko jëlee yow, comme fekk nu la permis dañ lay tëj. Ñu téye ma police, bi ma téye police après ci la sama mbokk yi ñëw, mais xamuñu alkaati gendarme ma jàpp nu mel, ñu yeqoo gis ñu tëj ma ci 14 jours yi, ñu tëj ma 100 mètres. Mais nag dama ñaanoon man booba yàlla naa dem kaso laa ñaanoon yàlla.
Tax nga ñaanoon yàlla naa dem kaso?
Waaw, li tax ma ñaan ko mooy dëgër fit ak bari jom, bari ngor. Ndeysaan, boobu moment boobu mi ngi tombé Thione Seck mi fa la ma fekk, fa laa fekk Karim Wade, Thione Seck bi mu.
Ah, loolu moo taxoon nga bëggoon dem kaso daal.
Non, de da bëgg dem kaso mooy ma sa xeex ak benn gayen, gayen moom baal xeex may leen man Du ma tooñ waaye bu ñu maa xeex. Ca kaso sax yàlla naa fa dem bala maa génn àdduna, ndax man xam naa la ci bitti li xamaguma la ci kaso bi quoi. Yàlla naa dem kaso. Man ni nag su may dem kaso, yow Yàlla, Yàlla bu ma ne ci sile bi jigéen, Yàlla bu ma jaay dorog, Yàlla bu ma rey doomu aadama ci, Yàlla bu ma fa yàgg. Suñu borom defal ma ko noonu. Ay permis bu fi nekkul la ak yi permis ñëwee damaa génn, mais am naa fa 14 jours, gis nit ñëpp ñu bokk nekk foofu. Fa laa fekk ay mbër, fekk fa ay sëriñ, fekk fa ustaas, fekk fa ibaadu, fekk fa ay ustaas, ay imaam, ñëpp ma fekk leen fa. Ah, ma jàng ci àdduna nag ci 14 jours yooyu, xam na mooy kaso, xam na lañuy plaider, xam luy avocat, xam juge mooy lan, ci yëpp xam ma ko woon, xam magistrat, ci yëpp xam ma ko woon, musuma xam.
Nan kaso nan nga ko dundee bi nga demee, nan nga ko dundee si 14 jours yooyu?
Waaw, 14 jours yi nag li ma ko dund mooy metti na. Te kaso bi am na lu Macky Sall war a def, bar cee bàyyi xel. Ca maa ngi koy lancé message moom Macky Sall na koy def, mooy ku mu yóbbuti kaso, bala ñu laa dugal kaso, nan la xool sa wér-gu-yaram ba pare doog laa dugal. Mais fekk 15 personnes wala 23 personnes wala lu ko ëpp wala 40 personnes, ñu jël benn waaye dugal ko seen biir, muy fanaan ak ñoom, ma leen wàllu feebar ak ñoom. Kaso bi tëdd bi ñu tëdd baaxul, wala feer fa la gën a yombe, ndax seeni bakkan day jege, seeni tànk day jege, dankali ko boobu mën na wàll nit feer wala mbaax. Ku ñu yóbbuti kaso, bala ñu dugal kaso, ñu yóbbu la ca fa ñu seete wér-gu-yaramu doomu aadama, xool la ba xam am nga feebar bu mag boo mën a wàll ñooñu. Te boo ko wàllee ñooñu, ñooñu war a jënd ordonnance, ñooñu tam war a génn foofu dugal ko ci askan wi. Loolu lépp beneen problème la. Il faut ñi di xool ku ñu war a tëj. Waxuma bul tëj kenn de, ku ñu tëj, bu ñu bëgg tëj, ñu ko tëj, ñoo xam, mais bala ñu laa tëj, nan xool sa wér-gu-yaram doog la tëj, ba xam mën nga wàll ñooñu feebar, ndax ña nga fekk ba ngeen a wàll. Ña fa ne itam chaque jour war na leen di contrôler, chaque weer wala chaque jour ñu contrôler, ndax ñoom ñu seen biir, ñoom waa kaso bi am nañ feebar, ndax mën na jël si ko xam amul benn feebar, ñu ko foofu mu wàll ñooñu, wàll ko feebar. Afrique ak Sénégal ñëpp ñu ci feebar. Loolu la ci Macky Sall gën a bàyyi xel ak ñi nga xam ñooy tëj ak siis beeg ñi ñëpp nañ ko xool. Ca itam siis bi moom nga xam moo jàng tëj ak tëj yi, te mooy tëjee, war na dem sax 15 jours wala chaque un mois wala 3 mois, moom ci boppam mu dem kaso bi, bu kaso bi ci ñu ubbil ko porte bi, mu xool, demaat xool feneen, mu boole ak njàngam ak àq ji ak li nga xam ne bi si penc la ak lépp. Siis bi nooy xool loolu, ndax waxul ni rek mu yor kilim gu neex, allo rek jël biigam ak daal dóor kase tëjal. Waxuñu ba mu tëj, ah, moo ko jàng, moo xam. D'accord naa muy tëj ak tëj, ndax moom la ko jàng, mais nay def loolu, ndax nit ki mos a lakk mooy xam lakk nu mu mel, mais ku mos a lakk doo xam luy lakk de. Wala ma bëgg naa moom mu ci passé bi si di xool yooyu, di gis, wala sax jar na su munta dem ñu defal ko film, mu dem jël film bi xool ko, seetaan ko, ndax ñun tam war noo bàyyi ak waa réew mi ak gouvernement bi ak ñiy atte, ñi def leen neex ak leen arrange leen jàng. Ñu ne war na participer suñu xalaat, suñu gis-gis ci réew, ndax ay doomu réew mi dañ en tant que Ngouda Beye le phénomène nekk international boo xam ne partout dans le monde nu koy déglu. Kon nay wax nit ñi tam lu leer nañ ci lim gis daal. Waaw, moo tax may wax loolu, te man dund naa ko, te man sama ba kaso méttiwul, ndax 14 jours laa am. Fekk naa fa ñu war a am 10 ans, am ñu war a am 5 ans. Fekk naa fa ñoo xam tam def na lu metti ndeysaan. Ponkalum góor xam jigéen, xam ne jigéen saf, xam ne jigéen di li ci Yàlla, secret bi ci Yàlla def. Ñu naan la man de ba ma gëjee ñam jigéen ak léegi mat na 10 ans. Est-ce que xale yi ñu ngi mool ba léegi yow? Ma ne ah, ñu ngi mool ba léegi ñoom seen bopp la. Ma sax waxuma saay wax, man waxi ña fa ne laay wax, pour tam nit ñi tam ñu bàyyi xel ci loolu.
Maanaam dañoo gëj a gis jigéen daal.
Waaw, gëj nañu gis jigéen, nga am 10 ans nga xam loolu defoo, wala 5 ans defoo ko, wala nga am sa jabar mu leeloo doom, ñu tëj la, sa liggéey arrêté. Yow moom bu dëgëru, amul lu mu jàpp, yaa leen ko jox dépense, ko fay courant wala nga ko fay location wala nga fay appartement, bu ko mënta fay, mën na dem ba bu amul sens at yi bu yàggee mën na dem bay jeng moom ndaw soosu. Ñu yaakaar ndaw si daa bon, fekk dafa dem ba ñàkk pexe. Ñu bari ci leen jaar ba nekk ay caga nag ci yooyu mel noonu. Nañ ci bàyyi xel. Yàlla leen Yàlla jàppale ñu ci kaso bi ñëpp, génne leen ca buñ fa dellooti. Tëj bi du ñàkk itam, waaye nañ ko gën a xoolaat daal ni ñuy tëjee daal, ba xam nu mu ci mën a sensé daal.
Waaw.
Ok, léegi yow, ban conseil ngay jox ki nga xamante ne nii mooy Adji Sarr? Xam naa loolu la ñuy jeexalee. Adji Sarr mi nga xamante ne nii jiiñ na Sonko li nga xamante ne nii mooy viol, ba nar ci taal dëkk bi, ah, yàqal ko ci àddinaam et tout. Yow, yan conseil ngay jox kooku bu fekkoon sa sœur la?
Waaw, Adji Sarr, Sarr bu mag bi, ndeysaan, Adji Sarr na bàyyi xel na Yàlla doomu aadama bi mu waxee ak ñoom ci ay saar la doon wax ak ñoom, ay saar. Alxuraan par saar la wàcc. Kon saareen bi tam na bàyyi xel ci Yàlla. Ah, buñ ko defee, na jël dëggam ak waxam continuer ko. Buñ ko defutam, ba mu ci lor doomu aadama bi wala mu ko ci yàqal, ndax at yi na ci tegal, waxuma la sa der bi yàqu rek, mais at yi la ciy tëj bari na. Mais Adji Sarr dafa fekkee dañ ko def, ah, droit am la, sañ-sañam la, mais bu fekkee defuñu ko tam, ah, mu def lee tam ak yi ngi ci am ju rëy yoo xam ne ji buñ ci tëjee nit wala ñuy def ci nit lenn wala te oto yi ñu ci lakk, deret ji ci tuur, ñu tëj seen bopp lañ, oto yi ñu ci lakk ay millions de millions, centaines de millions, ah, bari na. Mu xool digganteem ak boroomam, ndax moom rek moo xam. Moo tax ma ne ñaar ñuy wër garab doo xam ku jiitu ak kuy topp ginnaaw, ginnaaw fekk woo départ yi. Mais nag nan xool seen diggante seen borom, ñoom ñoo Ousmane Sonko yëpp ñoo fa nekkoon. Nan xool seen diggante seen borom ci Yàlla tam, Yàlla leen àtte, ndax àtte bi am na, mais Yàlla moo mën a àtte nag. Àtte bi, lu fi loi bi teg, lu fi police teg, lu fi gendarmerie teg la, lu fi askan wi teg, lu fi àdduna teg la, mais Yàlla moo mën a àtte, moo mën a leeral, ndax moom moo xam départ ba ak fin bi yëpp, Yàlla moo ko xam. Adji Sarr nag, ah, doy na waar, waaye daal na gën a góorgóor. Lu fekkee ne tooñunu ko, mu xam ne tooñunu ko, buñ ko tooñee tam, lu ko yoon may mu def ko. Waaye daal duñ wax sax aji, mais aji daan na ci teen ba pare. Ku daan ci teen ba pare, ay waxam waxuñu ko. Li am solo mooy ñi daanoogul ci teen bi, oto bi defagul accident, ay waxam ne yoo xam ne ki xas daanu suñu ñu xam ne daanu ba pare. Yéen jigéen ñi ak góor ñi ak ngeen góor ñi, ku ci duggati ci.
Mais loolu, Ngouda, est-ce que doo ko def way tam? Parce que yow moom, ñoom boo wayee lañ lay gën a dégg kaay. Waaw, est-ce que doo ko way tam?
Maa ngi nii di la xool, maa ngi di la xool, am ci yow cofeel ba ni damay faju ci yow mi nga andil ma gàcce, nga yàq sama der ci àdduna ba jëratuma dara. Ñaaw na jigéen moom, jigéen kum fexeel dalay jàpp, waaye jigéen bu di góor moytul fexem jigéen. Alali àdduna mën na laa sànk, jigéen mën na laa sànk. Yow muy góor, fooy demati, àndal ak mbooloo, rawatina yow mi borom barke, borom daraja. Nit ki mën na laa jéem jéem, xëcc la xëcc, jotu la, mu jaar fa gën a jege ba jàqal la ba sànk la. Nit ki mën naa jéem jéem, jotu la, mu xool fa gën a jege, mu jaar ba sànk la. Yàgg na ci àdduna, waaye yow muy góor tam moytul di tooñ. Tooñ warul la, warulaay. Jigéen bu amul kilifa, booy ànd ak moom mën na la dugal ci paax. Jigéen bu amul lu muy rus mbaa lu muy jomb, booy ànd ak moom mën na la andil gàllankoor. Kon moytu leen jigéen ñi, takkal ñi la lew, takk ci ki la lew, def li war ci moom. Boo ko mënul nga maandu ci moom, moo gën. Lii xanaa àdduna war na leen yee ñi. Yes.
Kon nag ñoo ko déggandoo, Ngouda Beye moom yeete na, ah, yéen xale yu góor yi, yéen xale yu jigéen yi. Ngouda, ñu lay remercier, di la wax nag lan mooy sa dernier mot?
Waaw, sama dernier mot mooy Yàlla noonu Yàlla dimbali ba feebar bi jeex ci àdduna, ndax tënk na ndaw, tënk na mag, tënk góor jigéen, tënk yu bari.
Xaalis bi doon dugg ci gouvernement bi war a dugg duggatuñu, nit ñi seen boppam seen poos la ci war na dugg duggatu ci, ndax liggéey bi nu mu daan demee demetul noonu, rawatina suba taximaan yeeg camion yeeg njaga njaay yeeg ak dibiteer yi, boulangerie yi ñu daan liggéey guddi ñëpp fi ne ni ñu ngi ci problème. Te kenn ku ci ne fa nga doon luyee, luyaas bi kenn wàññeeku ci, sa liggéey wàññeeku na, muy problème yi mag a mag, muy gàllankoor. Na ci gouvernement bi gën a bàyyi xel, xoolaat loolu tam, nit ñi tam gën a fonk masque yi ak yu bari ñëpp ba ci bàyyi xel, ndax gouvernement bi tam bu sañoon jàmm rek mu am ci réewam, ndax kenn bëggul di aaye sa ay di am problème. Mais comme natt bu Yàlla andi la partout dans le monde, ñu fagaru rek, li médecins yi wax nañ ko xool, pexe sàmm digle yi rek, ndax ñoom ñoo jàng médecin, ñoom ñoo mën a wax lan moo xew. Loolu laa xam ne na nga ko def. Yéen itam di leen gërëm ci dalal gi, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal salaam. Te yéen itam journaliste tam ngeen bàyyi xel tam ci ndaw si li mu def noonu ba yàq der jàmbur wala boog waaj a yàq deru boppam, ndax am na ku yàq sa der, am na ko yàq sa der. Yow yàq der moo ñu waxal la lu amul. Yàq sa der nag mooy yow nga dem fekk fa xam ruufaa lu nga dugg ci, loolu mooy yàq sa der. Ñaar yëpp gaa yi duñ ci bàyyi xel. Waaw, loolu tamit journaliste tam am ngeen ci part bu mag a mag. Yéen itam bari na yu bari yéen askan wi yéen a koy sooxe, mooy du ngeen créer, mais da ngeen di faral di yokk yu bari ci affaire yi. Yéen journaliste du ngeen créer, mais nit day am terrasse ngeen bind étage la am. Nit ñi koy déggee kaw la wala ndaw la kees da yaakaar étage la taxaw, fekk terrasse kese la. Ngeen bàyyi ci xetalu seen borom tam ngeen bàyyi.
Est-ce que du yéen yéen a bëgg loolu ngir may seen bopp bës?
Non, am na ñu ko bëgg, waaye man bëgguma, man moom bëgguma. Am na ñoo xam ne dañuy xëy sax di créer lu mel noonu, waaye man mosuma def loolu. Waaw, laa ma bu ma amee terrasse ngeen waxal ma terrasse, su ma amee étage ngeen ma étage la. Mais nag nga am sa terrasse, gars yi dem bind étage ay ba pare yokkaat étage bi am na ascenseur ci amoo ascenseur, loolu dafa metti. Waaw, ngeen bàyyi ci xel yéen journaliste yi ak ça kontaan naa nag.
Asalaamaaleykum, man Wally Ballago Seck, Yàlla xam na ni maa ngi seetaan Infos Rewmi.
Hello everybody, c'est Astar, yaa ngi seetaan Info Réew mi.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa diaspora. Man Bambaly Seck maa ngi seetaan Info Réew mi. Waa Info Réew mi sàcc nañu sama xol bi de.
Info Réew mi salminima, salminima.
Man Oumou Sow maa ngi seetaan Info Réew mi, ay xibaar yu doy waar, xoolal xale yu xarañ ñoo fi nekk, macha Allah, Info Réew mi moo koy bom.
Info Réew mi, naka réew mi, kontaan naa ci yéen.
Waa asalaamaaleykum, man Penda Guissé maa ngi seetaan Info Réew mi, wax amul dara amul.
Parce que information dafa baax ci réew te nag ay bandi ngeen.